Salaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Xam naa liñ bëgg a leeral sax moom dana xaw a kii, ndax waxtu bi rek ñàkk baaxu connexion bi tax na ba daanaka dañ koy tënk rek. Waaye weer yi, bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo ne woon gis nañ ko alxames te ngoon la 20 avril 2023, kon day mel ni tey moo war a doon seen guddi 14. Léegi nag weer guddi 14 moom neex naa xàmmee. Léegi képp koo xam ne yaa ngi gis lu mën ngaa génn nga xool weer yi sa ñaari bët, nga xool ba xam am na lu des ci weer wi wala lépp daa génn. Bu ngeen xoolee cat bi nga xam ne moo féete penku bi ci ndeyjoor tuuti, dafa des ab cat boo xam ne génnut. Loolu nag mooy li ma waxoon rek, weer wi saa boo ko waxalee loo xam ne du noonu moom jërul sori, xot bu caam dana ko génne, ndax weeru guddi 14 moom weer wi léppay génn, dara du ci des, day leer nañ. Xañ na sax daa xaw a gudd ni, waaye bi ñu door timis la gënoon a leer. Waaye boo xoolee weer wi, cat bi nga xam ne moo jëm ci penku bi, ci koñu penku bi tuuti, da ngay gis ne dafa manqué. Ku yor ñaari bët rek mën nga ko gisal sa bopp, ndax téléphone bi du ko mën a génnee ni mu ko bëgg a génnee. Ba tey tamit boo xoolee weer da nga xam ne des na 80, maanaam 95% ci la nekk, kon des na 5%. Te bu fekkente ñi dooroon ñi ne woon gis nañu weer wi ci guddi alxames, maanaam àllarba ci ngoon la 20, alxames ci ngoon la 20 avril, kon tey la war a doon guddi 14. Weer yi dafa war a mat sëkk ci rëyaay, donte nag mën naa mat ci rëyaay ba noppi des ci leeraay, waaye tey weer wi dafa des ci rëyaay, maanaam rëyaay bi lépp génnut, te loolu moom mënta nekk. Ba ca des moo di ne guddi 14 bu nekk weer wi ñaar rek mën a am, mu xaajal suuf si ci wër gi mu koy wër ci guddi 14 wala guddi 15. Te weer wi moom xaajalut tey, xaajalut sax suba. Loolu mu nekk beneen fot. Weer wi li muy wër suuf si mënu koo xaajal ci guddi 13, te weer wi tey weeri guddi 13 la. Képp ku nekk mën ngaa génn nga xool weer wi ba xam lépp génn na wala lépp génn. Bu fekkee ku yor machine la, wala ku yor satellite, wala ku yor télescope, na ko xool, na ko natt. Wala kum neex mën nga jël sa portable nga dugg ci satellite nga xool ba xam weer wi miñ ci 100% wala ndax wër gi muy wër suuf si xaajal na ko la déet. Ba ñi nga xam dañuy taylu sax wari alxames, ñu mel ni ñoom Seex Saaxoo ñu mel noonu, nga xam ne dañuy jéem a calcul ci juddu weer wi, dañu xool weer wi ba xam bi mu juddoo ba fii ndax matal na, xaajal na wala xaajalut. Weer wi du xaaj guddik tey, du xaaj guddik suba. Guddik ginnaaw suba ci guddi 16, yow kum neex mën ngaa xool nga surveiller sa ñaari bët ba xam weer wi fan la nekk. Léegi suba ci alxames ji ci ngoon, nga xam ne guddi àjjuma lañ jëm, du tax weer wi xaaj. Léegi suñu demee ba àjjuma ca àjjuma la 5 mai ca ngoon, danañ dellusiwaat leeral fi weer wi toll ci tolluwaay yi nga xam ne lan moo waral mu xaaj ci guddi 16 ci ñi tàmbali woon benn fanu àjjuma. Te loolu moom mënta nekk, ndax weer wi moom mënta nekk fanweeri benn mukk, 29 fanweer rek nekk, mu xaaj ci guddi 14 baa mu xaaj ci guddi 15, 20 guddi ak juróom-ñeent la maa doon, wala fanweeri guddi. Waaye fanweeri guddi ak benn moom weer yi mënu koo nekk.
Àjjuma ci ngoon jëm guddi 16 ci njëkkoon a tàmbali àjjuma ci la weer wi di xaaj. Loolu mu nekk xot boo xam ne feeñ na ci. Xam naa dama amul temps moo tax leeral yi ci war mënuma ko, waaye danañ ci dellusiwaat àjjuma ci ngoon. Même bu ñu demee ba ci xëyta la danañ ci dellusiwaat, mu nekk yeneen i mbir moo tax.